Kat day jaare ca sawara wa jëfe ca, mbaa ca ndox ma niki màndale ca, mbaa ci ñam wa reggale ca. Déedéet, jëmmi reggal ga day feeñe ca ñam wa, màndal ga feeñe ca ndox ma, lakk ga feeñe ca sawara wa, waaye yooyu yëpp Yàlla ci boppam moo ko def. Su ko defee nag dafa def loola muy aada, nga xam ne boo soxlaa mu reggal la, nga dem nag jëfandikoo ñam wa, moom Yàlla ci boppam nag mu reggal la, du ñam wa moo la reggal. Ba tey boo bëggee taal dem ci sawara wa taal ca, mel ni sawara moo la jox la nga soxla woon ci sawara, fekk na Yàlla ci boppam moo la taalal. Yépp nag noonu la mel, nga xam ne kon lenn lu ne lay feeñe ca moom day aada ju Yàlla def ca moom di ci jëflante nun rek, nga xam ne boo soxlaa loolee awe ca ci coobareem nag, su ko soobee mu sottal la nga bëgg, bu ko soobee itam du ko sottal. Ndax bu ko soobee man ngay naan te doo màndi mukk mukk, bu ko soobee man ngay lekk te doo regg mukk mukk, su ko soobee sawara wa yànj lool ba noppi nag sedd ca biir, niki nam defoon ca Ibrahim bañ ko dugalee ca sawara wa. Kon dara warulul dara, Yàlla feeñal mbir yi noonu rek ndax mën caa jëflanteeg nun. Moo tax mu ne fa kullu man képp koo xam ne i'taqada fas na ta'sira tabahin jeexitaluk jikko, fa kaafirun ab yéefar la, xalaat tifaaxin ci dëppoog ñëpp, laa fanada amul benn xeetu fen ci loolu. Ku jàpp ne menn mbindeef mooy def la muy def ak jëmmi boppam, Yàlla doonu ca dara dara, ku jàpp loolu moom dañuy jàpp ne dafa weddi Yàlla bu wér a wér, ndax mi ngi saxal ne nguuru Yàlla gi am na ci ku bokkutul Yàlla kuy soppandiku di def dara. Amal lës yi ndaal ka nga xam ne nag xarrara saxal na te asira xalqin jeexitaluk mbindeef bi quwwatin ci kàttan, jaalaha kook def na ko Rabbul wara borom mbindeef yi, fa faasiqun kon day faasiq la, kàccoor la, saay-saay la, wa bépp ci daahin te boroomuk topp bi daa la, jaanin kuy aji tooñ. Laakinnahu waaye moom nag fii kufrihi nekk na ci ak weddeem xawlaani ñaari wax. Ku jàpp nag ne mbindeef kat dana di def dara waaye ci kàttan gu Yàlla def ci moom lay defee loolee, mel ne mu jàpp ne sawara kat dana lakk waaye kàttan nga muy lakkee Yàlla ko def ca moom, mbaa mu jàpp ne yër yi ngay sol kat dana la suturaal waaye Yàlla def ci moom kàttan ngam lay suturaale. Loolu day niru pas-pas bu sell, ndax jàpp nga ne mbindeef mi ci boppam kàttan nga nga xam ne ca lay defee Yàllaa ko def ca moom. Loolu nag moom la nuru, ndax mën ngaa jàpp ne làmp bii moom mooy leeral, waaye nag kàttan gi nga xam ne ci lay leerale Yàllaa ko def ci moom. Dañoo bëgg nag nga takk bu baax a baax pas-pas bi ci googu wàll. Da ngay jàpp ne mbindeef mii Yàllaa ko sàkk, te it defut ci moom kàttan goo xam ne moom mbindeef mi mën na caa soppandiku, defut ci moom it kàttan goo xam ne su bëggee soppandiku moom Yàlla jaare ca kàttan googee soppandikoo ca, ndax day mel ne kon yenn jëf yi muy jëf am na lu ko cay dimbale. Dañuy jàpp ne mbindeef mi jëmm dong la, lépp lu feeñ ci moom du nuru jeex it Yàlla ci boppam moo ko def, waaye du jëmmi mbindeef ma ci boppam moo ko def. Du ne it Yàlla daa def ca moom kàttan goo xam ne moom mbindeef ma ca la defe loola, du ne it Yàlla ci boppam bëggee def am na kàttan gum defan ci mbindeef ma ca lay jaare jëfe ca.
Yàlla ci boppam nag moo def ba noppi feeñale la mu def ca mbindeef moomee, mu daldi feeñe ca moom. Fa baana kon nag bir na, maanaam feeñ na la ka ñeel la kulluma lépp la nga xam ne xawaahu làq na ko xawlu ko sa wax ja laa ilaha illallahu laa ilaha illallah. Ax nii danaa jublu li aqsaami ñeel xaaj ya ak talaatati ya di yett allati ya nga xam ne xat mun aji war la xalaa mukallafin ci mépp mukallaf fil millati ci diine ji xirfaanuha seenu xam fi xaqi dil jalaali ci aqi boroom màgg ga wa lutufi ak ñewante ga wa raxmati ak yërmande ja wa nawaali ak may ga. Wax ya ñoom boo leen fàttee maa mooy la nga xam ne jaasa dagan na fi xaq yi ci àqam moom Yàlla taxalaa kawe na, wama ak la nga xam ne wajaba war na, wastaxaala ak la nga xam ne jomb na. Daa waxan ne baatub laa ilaha illallahu ëmb na lépp lépp lu ñu war a fas ci wàllu Yàlla. Mu ne woon dala koy leeralal na mu demee. Mu ne nag na mu demee leeralal naa la ko ba nga xamee ci ne kon lépp lu ñu war a fas ci wàllu Yàlla, muy la ca mënta ñàkk, muy la ca jomb, muy la ca am man caa ñàkk, loolu lépp wax naa la ni nga xam ne moom la duggee ci baatub laa ilaha illallah. Kon nag nu jàll ci wax baat bi ci des muy Muhammad Rasulullah, moom itam li nga xam ne moom la ëmbe mboolem xeeti pas-pas lislaam yi ci des. Amma Muhammadun rasulullahi, ndaal nag Muhammad Rasulullah alayhi Yàlla na doole nekk ci moom azka salawaatillahi gën jaa selli teral Yàlla, ma asalaamin ànd ak dolli wóolu daa imit takkaraari gi aji sax ak baamu, wa alihi ak ñoñam, wa sahbi ak ay saxaabaam, al abraari ña di way baax. Faya duxul dana tàbbi al imaanu gëm ga fii ci moom bi jamihi rusulihi ci mboolem yonanteem ya wal ambiyaay ak ñañu solo. Yaa mutiixan yow aji topp. Ndegam nag baatub Muhammad Rasulullah dafa ëmbaale lépp lu war a gëm ci lislaam gannaaw boo génnee sun boroom, mu la koy teqaleel nag daal tàmbalee ci yonante yi. Yonante yi bokk nañ ci yi ñu war a gëm ci wàllu lislaam. Waxadatu rusuli limub yonante yi fil xawli ci wax ja al asax yi ja gën a wér, jiimun ñett la, wa yaawun ak fukk, tumma siinun topp 300. Daali mooy jile wax irtajaxa lëng na, mooy wat na, moo gën a wóor. Wa xayduhum seenub tënk jaysun mooy jays, waxila waxees na daysun days, biit daali ca daal ga muhmalan mbir mu lu ñu neenal, waxila waxees na xaysun xays. Ñi Yàlla wax yu woon te digal leen ñu jottali boole ci wax ja gën a wóor mooy 300 lañu ak 13, ñu koy tënkee jay sun sin su wow. Am nañu wax nag 314, kon dañ koy tënkee day sun. Am nañu wax 315, kon ñu tënkee ko xëy sun. Waaye mën ngaa jàpp rek lim bi njëkk a wax muy 313. Amma jamihu ruslihi ndaal mboolem yonenteem ya wal ambiya ak ñañu solo faqakadun 124 lañu minal ulufi ci ay junni fa yan na nga wattu. Soo boolee ñi nga xam ne Yàlla da leen digal ñu jottali gannaaw ba mu leen wax yoo ak ña nga xam ne da leen a wax yu rek waaye nag digalu leen jottali, kon dañuy bari ndax daañu mat 124 000, 124 ci ay junni. Waalam xamal bi anna rusla ci naka yonante ya kullahum képp ci ñoom ajamun ay làkkat lañu, maanaam duñu ay arab. Wastas na nga seetee minhum ci ñoom xamsatan juróom duuna waxamin ci ludul njuumte mbaa ci ludul ak defle.
Mboolem yonente yi nga xam ne amoon nañ ndigalul jottali, ñoom ñëpp kenn du ci woon arab ba mu des juróom, juróom rek ñoo ci nekkoon di arab. Awwaluhum aji jëkk ci ñoom Hóodun mooy Hóod, wa Ismailu ak Ismail, wa Saalihun ak Saalih, raabihuha aji ñeenteel seen alxalilu mooy xaritub Yàlla ba. Xaamisuhum aji juróomeel seen raisu kullin mooy kilifa képp ci ñoom Ahmadu te mooy Ahmad. Salla Yàlla na dolli tedd nga wa sallamati dolli wóolu alayhi ci moom assamadu Yàlla kay jublu ci aajo. Juróom ñi rek ñoo ci nekkan di arab, muy Hóod ak Ismail ak Saalih ak Ibrahim ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alayhim ajmain. Wal waxyu waxyu ga lil jamihi ñeel ñépp ci ñoom kaana nekkoon na fil manaami ci ay nelaw, illaa ulul hasmi ndare waroom dogu ga sana diidul anaami ñedi sangi mbindeef yi, Muhammadun te mooy Muhammad, Noohun ak Noox, wa Ibrahima ak Ibrahim, kazaaka naka noonu Xiisa Xiisa, ar ruuxu kay ruuxu Yàlla, wal kalimu ak kañu waxal muy Muusa. Mboolem yonente yi ku ñu ci masaa di wax yu day fekk nga nekk ci nelaw, daawuñu ci wax yu kenn fekk mu ne jaar nelawut. Ba mu des nag ñi ñu tuddee ulul hasmi, juróom ñi nga xam ne ñoo féete kaw nee nañu ci yonante yi, ñoom day buñ leen masaa di wax yu day fekk nelawuñu. Ñooñu nag mooy Muhammad ak Nuux ak Ibrahim ak Xiisa ak Muusa. Daañu ko tënk ci min ka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Xiisa bni Maryam. Bu leen wax yu daan dikkal daawul fekk ñuy nelaw, da daan fekk ñu yeewu jar jar. Xaqiqatu rasuli dëgg-dëggi ab yonante, insaanun nit lay doon, zakarun te góor lay doon, xorrun tey gor, fatinun tey aji xellu, xaaqilun tey aji xellu, xadi tamara kok topp na ndigal. Amara hoo kok digal na ko arrabu buur bi, bi tabliixin ci ak jottali limaa ñeel la nga xam ne axbarahoo xibaar na ko bi ci moom, bi waxyin ci ak waxyu xad sama goog yëkkati ko na. Ar rasulu ab yonante muy ndawul Yàlla lu war a jottali lay xamle, mu ne moom nit lay doon, ndax Yàlla moo ne nit rek la mës di yónni ndaw, waaye mësta yónni ndaw ci beneen xeet niki malaaka mbaa jinne mbaa leneen. Te it góor lay doon, ndax suñu boroom daa wax ne ay góor rek la daa yónni. Faaw itam ka Yàlla yónni day nekk gor, ñu ràññi ko, du nekk jaam ñu ko yilif. Day nekk ku matum xel sëkk sëkk, du amuk desee di mbaa matadi lu mu néew néew. Ku mel nii nag la Yàlla waxyu ba noppi jox ko ndigalul mu jottali la mu ko waxyu. Wali nubuwati ñeel na solo ga shuruutun ay sart arbaxat yu di yent jiitoo dikke naa bi xaa ci ñoom fii dam nizaami ci réway fasmaxa nanga ko dégg. Ay li mu ci namm kaw nu nekkam nga min aadamiyin di bokk ci xeetu doomi aadama, doona jinnin ci ludul jinne, aw malakin wala malaaka, aw xëyri dayni wala ludul yile yaar. Laa tamin bul fen. Wa kaw nu ak nekkam nga mina rijaali di bokk ci góor ña, laa nisaa du caageenu ay jigéen, li annahu ngir naka moom ak dëxëra ci jépp jamono yàkkoon dana nekk mutasan di ko ñu roy. Wa kawnuhu ak nekkam nga xorran di gor, saliman kuy aji mucc, xaaqilan te aji xellu, laa za junoonin du caageenu boroomu ndof, aw safihan wala aji desee di, jaahilan ku di aji réer. An nubuwatu ñu koy wax ak solo, maanaam wax yu gu Yàlla wax yu ka ko soob ci jaamam ñi muy an nubuwatu. Ar risalatu nag mooy gannaaw ba ko Yàlla wax yoo mu jox ko ndigalul jottali. Yaar la yoo xam ne ñoo bokk ñeenti sart yi mu tudd. Ar rasulu nag ab yonante moom daa féete kaw annabiyu, dana ko leeral ci yaari way yi nga xam ne moo topp ci li nga wax léegi. Mu di annabiyu Mu di ar rasul kum ci man di doon day bokk ci xeetu doomi aadama, du bokk ci xeetu jinne mbaa malaaka mbaa leneen. Foo ko fekk itam day doon góor waaye du nekk jigéen, ndax daa war a jiitu ñu koy roy, te jigéen am na lu Yàlla def ci moom ba du saa yu ne ñu mën koo roy. Foo ko fekk moo xam an nabiyu la moo xam ar rasulu la, day nekk gor su set wecc, amee xel mat sëkk ci biir ak bitti, waaye du nekk jaam, du nekk ku amee dara ci ndof mbaa sax dara ci ak deseedi mbaa dara ci xamadi, day nekk ku mat sëkk sëkk ci biir ak bitti. Xadd faaqahoo kawe na ko nag ar rasulu yonante bil irsaali ci yónnee ga ilal waraa jëm ci mbindeef yi turan boole seen bila ishkaali ci lu dul lënt. Wa annahu ak naka moom yakoonu dana nekk doona kiisibin ci lul fen, mu ay yadan di ko ñu dëgërale bi mu'jizaati rabbi ci kiimtaani borom bi muy buur bi. Ar rasulu mi ndaw mooy ka nga xam ne gannaaw bañ ko wax yoo ba noppi dañ ko jox ndigalul jottali, mu war a jottali, te it Yàlla da koy dëgëral jox ko ay mu'jizaat yoo xam ne mooy tax ñu xam ne moom moo ko yónni. Annabi nag moom amul ndigalul jottali, te it kon du aajo ñu koy defal benn mu'jiza buy tax ñu gëm ko, ndax moom amul ndigalul woote. Fa kullu mursalin kon képp ku ñu yónni fa innahu naka moom nabiyun ku ñu soloo la min xëyri xaksin ci lul ab safaan, ku nekkal ak yow sama mbokk za adabin di borom teggiin. Kon ne man nga ne mursal muy ku ñu yónni foog fekk rek nabiyu la, ndax dañ koo soloo ba noppi dal koo jox ndigalul jottali. Waaye nag noonu nga waxee bul ko safaane, bi nga ne kullu rasulin nabiyun bul ne nag kullu nabiyin rasulun. Nabiyu mooy ka Yàlla soloo, mën na caa bañ a boole nag ne ko jottalil, su boobaa nabiyu kese la. Su ca boole ne ko jottalil nag muy nabiyun rasulun. Moo tax kon kullu rasulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasulan. Lakinnamal imaanu waaye nag gëm ga bi rusli ci yonante ya ataa dikk na xismayni mbir mu muy ñaari xaaj xindal xulamaay fooy xam ña yaa fatan yow ascam. Fa awalul aji yëkk yakkoonu dana nekke bi tafsili ci teqale, waxtaani ñaareel ba bil ijmaali ci bëbëstal yaa xalili yow sama xarit. Gëm yonante yi dañ koo def yaari wàll. Am na ci ñoo xam ne da nga leen war a ràññeele jàpp ne ay yonante lañu ñu Yàlla yónni woon. Boo weesoo ñooñu nag soo gëmee rek ne Yàlla yónni woon na ñeneen ñu bokk te ñi itam mu daldi doy. Tafsiluhum seenu teqale man mooy ña nga xam ne jaa adikk na fil qur'aan ci alquran asmaa'uhum seeni tur, te kahun 25 lañ bilaa nuqsaanin ci ludul ak wàññi. Ñi nga war a gëm ci teqale mooy ñi nga xam ne alquran dafa indi seeni tur, ñooñu nag 25 lañ. Muhammadun Muhammad, Aadamu ak Aadam, Nuuhun ak Nuux, Hóodun ak Hóod, Idris ak Idris, Lootun ak Loot, Saalihun ak Saalih, Daawud ak Daawud, wa Yuusufun ak Yuusuf, wa Yunusun ak Yunus, Ayyoobu ak Ayyoob, Haaroon ak Haaroon, Yaxya ak Yaxya, wa kasaaniki ni Yaaqoobu Yaaqoob, Iliyaas ak Iliyaas, Walyasax ak Alyasa, Dulkifli ak Dulkifli, wa Isxaaqu ak Isxaaq, wa Ismaaxiilu ak Ismaayil, Ibrahim ak Ibrahim, xis na nga xiyaas, wa Zakariya ak Zakariya, Shuhaybun ak Shuhaybu, Xiisa ak Xiisa, kazaalika ni Suleymaan Suleymaan, kazaaka naka noonu Muusa Muusa. 25 ñii la ko indee nga dégg. Waaye njëkk a tudd na ca Muhammad, Adam, Nuh, Hóod, Idris, Loot, Saalih, Daawud, nga xam ne way woowu am na 8. Ba ca topp am na 6, mu Yuusuf ak Yunus ak Ayyub ak Haroon ak Yaxya ak Yaqoob. Ba tey woowu ci topp am na Juróom benn, muy Ilias ak Alyasa ak Zulkifli ak Ishaq ak Ismail ak Ibrahim. Way wi ci topp moom itam am na juróom: Zakariya, Shuhaybu, Xiisa, Suleymaan, Muusa. Li boo ko boolee muy 25. Awwalu man aji jëkki ka nga xam ne ursila yónneef na ko minhum ci ñoom aadamu mooy aadam. Axiruhum aji mujj seen muhammadun moo di Muhammad almuhazzamu kadi kuñ màggal. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom sarmadan faaw maxal jami ànd ak mboole seen. Aska salaamay ni gën jaa selli telal ak jàmm minal badihi bàyyi ko ci aji fent mbindeef yi. Ki Yàlla njëkk a yónni ci mboolem yonante yi mooy sunu maam aadam. Ka Yàlla mujj yónni ci ñoom nag mooy sunu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alayhim jamihan. Wa hakaza niki nii al imaanu gëm nga bil malaayika ci malaaka ya alayhimoo Yàlla na doolee nekk ci ñoom azka salaamil maliki gën jaa selli jàmmi Yàlla mi aji moom. Daa waxan ne baatub Muhammad Rasulullah ëmb na lépp lu war a gëm ci lislaam boo tegee fee Yàlla sun boroom. Mu wax léegi nag yonante yi, mu jàll si nii nag ci malaaka yi. Malaaka yi bokk na ci yi ñu war a gëm ci lislaam, ndax am na sax ñu leen daan jaamu mbaa ñu leen di jàppe ay doomi Yàlla. Bis boroom ne kullun amana billahi la caa teg rek wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Kon nag mu wax la mbirum malaaka yi ak noo leen di gëme. Xaqiiqatul malaki dëgg-dëgg malaaka xalqun mbindeef la, xuliqa moom bindeef na ko min nuuri man ci leerug Yàlla mi nga xam ne rasaqa wërsëgal na kullal baraaya képp ci mbindeef yi. Laakinnahum waaye ñoom nag laa yaxtawi du làq xadadahum seenub lim illaa ilahuna ndare sunu buur bi allasi bi nga xam ne xalaqahum bind na leen. Malaaka ci boppam moom mbindeef la mu soob Yàlla mu binde ko ci leerug boppam. Malaaka yi nag moom dañoo baree bari ba nga xamee ne Yàlla mu leen bind dong moo xam nu ñu toll ci lim. Xalaa'iqun ay mbindeef lañu, latifatul ajsaami ñu di way sew ay yaram, ruuxaani yoona yu di ko jug ruu. Laa tada bul bàyyi nizaami sama way wi. Xawaw làq nañu xawaariqan way xotti baax mina tashakkuli ci soppikuk melo bi xasabil muraadi ci kem nameel ga wa taxawuli ak wëlbatiku ga. Malaaka li ko Yàlla sàkke ci leer dafa tax muy lu set wecc, lu leer naññ, amul dara lu lëndëm mbaa fatt fatt mbaa dara wuuteeg doomi aadama. Bu ko defee nag mën nañoo dikke nu ne, melo wu ne mën nañ koo melowoo, mën nañoo feeñe ci melo wu ne. Nañ bëgg a soppikoo rek Yàlla may na leen ñu soppikoo noona. Laa yu safoona deefu leen melal bi zukoorin ci ay góor aw inaasin wala ay jigéen aw aklin wala lekk aw shurbin wala naan la daaman fa ka nga xam ne xadd abaasa gëstu na xam-xam. Malaaka nag moom desul wax ne am na góor mbaa jigéen mbaa ñu sey tudd lekk wala naan mbaa sëy ni góor a jigéen di def wala yu ko nuru. Ba li fi nekk daal xum ñoom xibaadun ay jaam lañu mukramoona ñu duñu teral kulluhum képp ci ñoom. Wala yasoona te duñu mooy allah Yàlla maa amarahum lam leen digal. Dañuy ay jaam Yàlla yu tedd tedd yu sell sell yoo xam ne ci ni leen Yàlla binde mënuñoo mooy Yàlla, topp ndigal rek lañ man. Doomi aadama mook jinne su borom dafa leen a bind ñu mën a topp mën a moy, waaye malaaka ni ko Yàlla binde moom topp rek la man, mënta moy. Taxaamuhum seenu ñam dikrul illaahi mooy tudd buur bi, wa sharaabu naan nga tasbihuhu moo di ak sàbbaalam fi kulli hiinin ci wépp waxtu. Lartiyaaba amul benn sikk sàkk ci loolu. Dane woon malaaka du lekk du naan, mu ne ah xanaa bokk nga ne seenu lekk seenu naan day weesuwut tudd Yàlla ak sàbbaal ko rek, loolu rek de kon mooy seen lekk mooy seen naan. Waqad jaraa daw na at tafsilu teqale ga fil imaani ci gëm ga aydan ba tey bihim ci ñoom kama ma daa naka mu wéye woon min laanin ci léegi. Ni nga waxe woon ci yonante yi mu amoon ñoo war a gëm ci ràññeel, ña ci des nag moom jëruñoo ràññeel. Fii it noonu la mel ci malaaka yi, Am na ci malaaka yoo xam ne danga war a ràññee seeni tur, gëm ne ay malaaka lañu ñu bokkut ak ñoom nag. Boo jàppee ne Yàlla sàkk na yeneeni malaaka yu bokkut ak ñoom rek mu daldi doy. Amma allazina ndaal ña nga xam ne wajaba war na at tafsilu teqale ga bihim ci ñoom, fa asharatun fukk lañu, ayaa xalilu yow xarit bi, Jibrilu Jibril, Mikailu ak Mikail, Israfilu ak Israfil, wa malikun ak Malik, Ridwaanu ak Ridwaan, Asrailu ak Asrail. Raqibuhum ak seenum raqiib, xatiiduhum ak seenum atiid, wa munkarun ak munkar, maa nakiirin ànd ak nakiir, kulluhum képp ci ñoom mu'tamirun aji topp ndigal la. Ñi nga war a xàmmee ne ay malaaka lañu, jàpp seeni tur te ràññee leen, fukk lañu: Jibril, Mikail, Israfil, Azrail muy ñeent, Malik ak Ridwaan muy juróom benn, Raqib ak Xatiid muy juróom ñett, Munkar ak Nakiir muy fukk. Mu wax nag kenn ku ne la ko Yàlla féetale. Xadd xaasa làq na waxyallaahi waxyu Yàlla ga Jabrailu Jibril, kama xawaa naka làqe al amtaara taw ya Mikailu Mikail. Jibril moom su borom da koo féetale waxyu, moom la yebal mu yóbbu waxyu ga ca yonante ba nga xam ne moom la bëgg moom Yàlla ñu waxyu ko, Jibril moo cay dem. Mikail moom la Yàlla féetale lu aju ci wàllu taw bi. Wa nafxu wal ga fi sóori ca bufta ba li Israfil ñeel na Israfil, wa qabdul arwaaxi ngëb ruuya li Asraila ñeel na Asrail. Malaaka mi tudd Israfil moom la Yàlla féetale wal bufta bi. Bu Yàlla dee tukkal adduna bi moom la digal mu wal bufta bi, bu dee dekkal ba tey moom la digal mu wal waluk dekkal ga. Asrail moom la Yàlla féetale ñëpp ruu yi, kuy faatu rek Asrail moom la Yàlla jox ndigalul mu jël ruuxam. Tuma raqibun topp raqib, wa atidun ak xatiid, kaatibaani aji bind lañ maa lépp loo xam ne yekkoon dana nekk kullu sax sin jëpp jëmm kaasiban di aji fàggu ko. Raqib ak xatiid dañuy yaari malaaka yoo xam ne ñoom la Yàlla féetale bind jëfi jaam ñi. Lu jaam di jëf rek yaari malaaka yi ñoo koy bind. Wa munkarun munkar ma a nakiirin ànd ak nakiir xawayaa làq nañu masalatal amwaati laaj way faatu ya turan boole seen faxseen na nga ragal Yàlla. Munkar ak nakiir mooy ñaari malaaka yi Yàlla féetale laajum bàmmeel, ak sax koo xam ne suul ñu ko ci bàmmeel, waaye daal ku Yàlla namm ñu laaj ko rek la, ñaari malaaka yi ñoo koy laaj. Daa am nag ñoo xam ne dee si leen laaj, jot nañ koo leeral ci tasawudu shubaan ak ci yeneen téere yi. Ridwaanuhum seenum ridwaan fa xaasinul jinaani mooy aji yore caabi àjjana ya, wa malikun malik fa xaasinul niiraani mooy aji yore caabi sawara ya. Ridwaan mooy bëkk néegu àjjana, Malik moo yore caabi sawara. Wa xayruhum ku dul ñoom wajaba war na imaanun gëm bihim ci ñoom, laakin waaye xalal ijmaali ci ak bëbëstal duuna maysihim ci lu seenub ràññeel. Ne boo weesoo fukki malaaka yi dangay gëm ne Yàlla sàkk na yeneen i malaaka yu bare bare yoo xam ne ni mu la ko waxe woon moom Yàlla rek moo xam ne lim ba toll, waaye du aajo woon nag ñooña ngay jéem a xam seeni tur mbaa dara ci seeni mbir. Wa minhum moo bokk na ci ñoom malaaka yi man ñoo xam ne nii wukkiloo wakkileef na leen bi xam leen ci yenu li arsihi ñeel arasam nga, wa man ak ñoo xam ne wakkileef na leen maanaam déléguéef na leen li daat li xam li ñeel boroomu ëmb. Wa minhum moo bokk na ci ñoom man ñoo xam ne saayuhum seen jëf jaraa daw na fii masaalihil wara ci maslaay mbindeef yi ka risqi ni ki wërsëg wal mahaashi akub dund. Wa minhum bokk na ci ñoom man ñoo xam ne nii wakkiloo wakkileef na leen bi kashfin ci ak wuññ xan kurabil makro bi walis njàqare yi kañu jàqal duuna xat fi lu dul dee. Wa aw jiban na nga waral xays matahum seenug mucc, wa waqiran te nga fonk leen, wa aziman hum te nga màggal leen, fatanaa la ba ngay am albushara mbékk. Malaaka yi nag am na ci ñoo xam ne suñu borom da leen a féetale yenu arasam gu tedd ga, Dana wax sax léegi seen tur nga dégg. Am ci yoo xam ne Yàllaal ni féetale ñu toppatoo ku ëmb, ku ëmb rek ñooy féetewoo toppatoo ga. Am ci ñu Yàlla féetale wërsëgu doomi aadama yi ak seeni dund. Am ci ñu Yàlla féetale ci ñoom malaaka yi teggi tiis yi ña nga xam ne tiis dafa leen a dal. Kon daal nguuru Yàlla gi noonu la ko séddalee malaaka yi, ñu ci ne am na lu mu leen ca féetale ñu koy toppatoo. Malaaka yépp na ñoo yem ci Yàlla musal leen ci mënuñoo jàdd yoon. Malaaka moom ni ko Yàlla bindee du mooy mukk, jëfe ndigal rekk la man, waaye mënta mooy. Kon na nga leen fonk ñoom ñëpp te màggal leen, xam ne suñ borom ci boppam moo leen màggal.